Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu baree baree bari, ndax nekk na tem boo xam ne lañ ca fas yéene jukki nammu ko séddoo ak yéen, doon na mbir moo xam ne képp kuy dund ci kaw suuf di doomu aadama te am jubluwaay bu baax, muy objectif bu baax, war ngaa yittewoo loolu. Ndax damay faral di wax ne doomu aadama ci kaw suuf ñaari taa yi ñoo ko séq, ñaari taa. Taagu njëkk gi mi ngi ko soxla ca àllaaxira, taagu ñaareel gi mu soxla ko fii ci àdduna. Taagim soxla ci àllaaxira mooy texe, texe. Waaw. Taagim soxla fii ci àdduna mooy tekki. Waaw. Te ñaari taa yi nag doomu aadama munu cee am genn ci waxi kase wala loxoy neen walay caaxaan. Déedéet. Liggéeya koy maye, ndax ki bëgga tekki àllaaxira te tekki ga wutewu ko jaamu Yàlla, kooku day benn bëgg tekki googu muy woote dëgguwul ci moom, wala bu dëggoo ci moom itam xamut nim koy wute, xamut nim koy wute. Waaw, ki bëgg a texe àllaaxira te texe ga wutewu ko jaamu Yàlla, dama ne bëgg texe gi muy woote benn du dëgg ci moom, wala bu dee dëgg ci moom la itam xamut nan la koy fàggoo, xamut nan la koy wute. Waaye ki ne dafa bëgg a tekki fii ci àdduna te tekki ga wutewu ko liggéey, kooku benn bëgg tekki gi muy woote du dëgg ci moom, wala bu dee dëgg ci moom itam xamut nan lañuy fàggoo, nan lañuy wuute, nan lañuy sababloo ak tekki. Mbokk yi, loolo tax ñu tànn li ñuy tudde istighlaalul awqaati fi amali taat, muy nan lañuy exploiter temps ci fàggu ci ay jëf yu baax, jaare ko ci jaamu Yàlla. Nan lañuy utiliser temps ngir fàggu ci ak texe te di ko jaare ci jaamu Yàlla, di ko jaare ci topp Yàlla. Mbokk yi, temps lu ama am solo la. Dinaa dégg ci boroom xam-xam bu mag, xeltukat bu mag, xalaatkat bu mag, ñu koy wax Souleymane Bachir Diagne, mu naan mboolem xam-xam yi, mboolem théorie scientifique yi, buñ leen di tëral ñi ngi koy lal ci espace ak temps. Waaw, bala ñoo teg benn nadariya ilmiya, muy théorie scientifique daal, bokk na ca la ñuy sukkandiku ba man koo teg, bokk na ca, du loolu dong, waaye bokk na ca espace ak temps. Kon mbokk yi, mel na ne temps lu am solo la. Waaw, temps ci la doomu aadama di sukkandiku ngir fàggu texeg àllaaxira Waaye ci lay sukkandiku ngir fàggu tekkik àdduna. Lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Kon nan la doomu aadama di jariñoo temps, di jëfandikoo temps, di exploiter temps pour mën a fàggu lu koy texeloo, lu koy rawale ëllëg? Te mbokk yi, képp ku tudd texek àllaaxira rek, fawwu mu tuddaale tekkik àdduna. Waaw, boo ne damay waxtaane nan lañuy fàggoo texek àllaaxira, jàppal ne ca biir waxtaan ga ngay waxtaane ni ñuy fàggoo texek àllaaxira, yaa ngi waxtaanaale ca biir ni ñuy fàggoo tekkik àdduna. Ndax àllaaxira duñu tëb-tëb rek egg ca te jaaruñ ci àdduna. Loolu itam du jara bàyyi xel la. Moo tax boo nee damay waxtaane rek nan la ñuy def ba sabablu texeek àllaaxira, dafay sous-entendre, bu ma nee day sous-entendre, ay tubaab la. Li ma ci bëgg a wax mooy day ëmbaale nu ñuy fàggoo tekki fii ci àdduna. Waaw, ndax àdduna nag àllaaxiraay sangam. Kon faaw nga sukkandiku ci àdduna ngir mën a liggéey ñaari mbir: lu lay jural tekki fii ci àdduna, di la jural itam texeek àllaaxira. Ndax day mel ne sax jaamu Yàlla dëgg-dëgg, bala nga koo man, faaw nga am tuuti ay moyen ba mën a am dëkkuwaay bu jag, mën a am col gu jag, di sol yére yu baax, mën a am waruwaay léeg-léeg, wala boo munta am waruwaay itam nga am loo paase ba mën a dox say soxla, mën a am loo sangoo ba set, mën a am looy jàppe, looy sangoo farata, mën a am, mën a am, mën a am daal yu bari yoo xam ne danga ciy sukkandiku ngir jagal sag dund ba mën a jaamu Yàlla. Waaw, ndax boo liggéeyul, yoroo dara, léeg-léeg nag pour nga am moyen jaamu Yàlla du yomb de. Waaw, léeg-léeg sax da nga bëgg a jàpp, jàpp tëla, da nga bëgg a sangu farata, sangu farata tëla, da nga bëgg a sol yére yu laab mu tëla. Ndax lan? Pauvreté ak ñàkk. Waaw, moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ne kaadal faqru yakunu kufra, wala kaadal faqru an yakuna kufra, nu mu ko mën a waxee rek, mooy xaw tuut ak ñàkk doon ak yéefar. Muy lan? Ak ñàkk bu ko boroom munta gérer rek, mën na ko yóbbu ci yéefar. Ndax mën naa dem ba doo am moyen yu mu jaamu Yàlla. Mën naa dem itam ba ak ñàkkam, au lieu que mu delloo ko ci Yàlla, waaye da koy bëgg a sippi nit ñi, da koy bëgg a sippi nit ñi. Ku jóg rek mu jàpp ne yaa ko tooñ, ku jóg rek mu jàpp ne danga koo tooñ. Mbokk yi nag, temps lu jar a bàyyi xel la, ndax suñu dund ginnaaw ci temps lay déroulé. Te boo nee temps rek, yaa nga déparé ci ay tierce, daa di ñëw ci ay seconde ak i minute ak i heure ak i bëccëg ak i guddi, muy ay fan, ñëw ci ay weer ak i at. Mbokk yi, yooyu day su yàggee dem, ku ko yàgg fekke, léegi tey ak dundam wàññeeku. Te mbir nag bu yàggee wàññeeku rek, ci jeex lay mujj. Mbir moo xam ne daa am fu mu doore, am fu mu yem, bu yàggee wàññeeku, fu muy jëm? Ci jeex. Sa ndaa li nga root ba mu fees, te saa yoo xëyee nga ci tànq di naan, bu yàggee nu muy def? Day jeex, day jeex. Waaw, dëkkuñu fi, dañuy root. Ku sa ndaa fees nga ñibbi. Loolu itam beneen waxin la. Innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Waaw, nee na ku yàgg fekkee guddi ak bëccëg, bu yàggee mu jeexal de. Guddi ak bëccëg, kuñ fi yàgg fekk, la cay tege mooy ak dundam mooy daldi jeex. Waaw, ndeysaan. Bu ko defee kon, ku fi yàgg fekke fan yi ak weer yi, yàgg fee fekke at yi, léegi tey ak dundam day daldi jeex. Ndax dund lu yàggadi la, temps bu éphémère la, lu gàtt la, lu gaaw la. Waaw, bu ko defee nag, àpp bi nga am, lu ci wàññeeku rek, ma nga lay gën a puus ci ngay gën a jege àpp ba, di gën a jege waxtu wa nga xam ne su agsee rek, ruux ga daldi tàqalikoo ak yaram wa. Waaw, su ko defee nag, ñu war laa évaluer, war laa auditer ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Mu lay laaj nag Sa temps bi ci lan nga ko jariñoo, ci lan nga ko paase, ndax ci lu neex Yàlla nga ko paase wala lu naqadi Yàlla, ndax ci jaamu Yàlla nga ko paase wala ay moy Yàlla. Waaw, bu ko defee nag, saa yu la évaluer wala ñu auditer la wala ñu juger la, sanction day daal di ñëw. Sanction nag nekkul ne faaw rek metti dong lay def, waaye mën naa nekk sanction positive, mën naa nekk sanction négative. Mën nañ laa defal sanction bu neex ci kaw bu fekkee jariñoo nga temps bi ci ni ko Yàlla bëggee, waaye mën nañ laa defal sanction bu naqadi ci kaw bu fekkee xamuloo sa waru gar dëgg-dëgg, xamuloo woon sa responsabilité dëgg-dëgg, ñu teg lay daan. Waaw, moo tax ndeysaan ku ñuy wax Muhammad Ibnu Wasi, Muhammad Ibnu Wasi rahimahullah, benn waaye dana ko: "Kayfa asbaxta?" Mu tontu ko ne ko: "Maa zannuka bi rajulin yartaxilu kulla yawmin marxalatan ila al axira." Waa ji dafa gis Muhammad Ibnu Wasi, mu ne ko: "Na nga fanaane, na nga fanaane?" Ñun dañ koy faral di laaj: na nga fanaane, na nga yendoo, naka suba si, naka ngoon gi. Xam naa waa ji dafa taseeg Muhammad Ibnu Wasi ci suba teel, mu ne ko: "Na nga fanaane?" Mu ne ko: "Hee, yow daal sa laaj bi sax man jural na mag tiitaange, sa laaj bi jural na mag tiitaange." Loolu la Muhammad Ibnu Wasi wax ka ko laajoon na nga fanaane. Mu ne ko: "Yow waajoo xam ne bis bu set mi ngi voyager jëm àllaaxira, boo ko laajee na nga fanaane de, xanaa dangaa bëgg mu wax la ban distance moo dox diggam ak àllaaxira. Na nga fanaane daal, ko ku la ko laaj mi ngi lay bëgg a laaj ne la: waaw, noo def ci sa voyage bi, ci sa tukki bi ngay tukki jëm àllaaxira? Xanaa yaa ngi koy gën a jege." Moo tax mu ne ko: "Maa zannuka bi rajulin yartaxilu kulla yawmin marxalatan ilal axira." Mu ne ko boo fekkee waa joo xam ne daal day dox ay jéego jëm àllaaxira te jéego yi du dakk, saa yu ne mi ngi dox ay jéego, nga ne ko na nga fanaane, mooy danga koo bëgg a wax ne ko yaa ngi gën a jege àllaaxira. Xoolal boobu philosophie rek ci Muhammad Ibnu Wasi. Waaw, moo tax mag ña ñu xamoon nu ñuy utiliser seen xel la, ñu xamoon nu ñuy utiliser seen xel lañu, ba tax ñu xamoon valeur u temps lañu, ñu xamoon valeur u temps lañu. Xasan rahimahullah nee na: "Innama anta ayyaamun majmu'a, kullama mada yawmun mada ba'duk." Mu ne dund gi daal ay fan rek ñoo ko composé. Dund gi du dara lu dul combinaison des jours. Loolu mooy dund. La vie humaine n'est qu'une combinaison, qu'une synergie des jours. Ay fan yu daje mooy dunduk doomu aadama. Ginnaaw nag ay fan a daje, benn fan, ñaar, ñett, 100, 1000, 2000, ay millions, ay milliards, ay fan la. Kon fan bu ca manqué rek, dund gaa ngay wàññeeku. Fan bu ca manqué, dund ga ma ngay wàññeeku. Moo tax Yàlla waat ci temps ne: "Wal asru innal insana la fi xusr." Lan mooy al asru? Ñu ne al asru huwa dahru, huwa dahru. Waaw, Yàlla daf ne: "Wal asr", maa ngi waat ci temps. Ñu ne ko looy waat? Mu ne: "Innal insana la fi xusr." Doomu aadama yépp ñu ngi ci perte moo, maanaam nekkuñu ci dara. Ñu ne ko: "Ah waaw, ginnaaw nekkuñu ci dara tey te yaa ñuy fi indi, kon tee nga fee yemale suñu dund, tee nga arrêté suñu existence, ndax suñu raison d'être kat mooy nekk ci lu am sens. Ah, te ginnaaw nekkuñ ci lu am sens kay, kon xanaa suñu existence fi la war a yem. Ku nekkul ci lu am sens, ñu war a couper, ñu war a arrêté sa existence." Yàlla ne: "Waaw, yéen itam xam naa wax boobu mag ñi di wax naan bala ngay toj gimiñu Masamba da ngay xam la muy waliis. Am ñu ne déedéet, bala ngay toj gimiñu sàmm xam la muy waliis. Waaw, moo tax wax li muy neex neex, dégg ko dàq. Te ku amul sens d'écoute doo mën a dégg wax, te ku munta dégg wax du ko mën décortiquer. Am na ñu bari nag li leen xañ xam-xam mooy amuñu sens d'écoute. Ndax lan?
Buñ la laajee ba ngay tontu, faaw ñu wan la ne la lii ngay tontu gënoo ñu koo xam. Domaine bii ngay waxee gënoo ñu koo maîtriser, xamoo ci lu ñu xamul. Moo tax ñu bari dañ lay laaj ab laaj ba noppi duñ la may foo tontoo, ndax booy tontu dañ lay dogandu. Dana jur nag la nga naroon a wax nga bàyyi ko, wala am lu teewoon ci sa xel nga fàtte ko. Te nit nag lam naroon a wax te bàyyi ko mën naa am mu doon loo xamutoon. La teewoon ci xelam te mayoo ko fu mu yekk ak nàkk, waaye yaa ngi koy accélérer ay laaj rek wala di intervenir intervention yu bëree bëri, mën naa tax nag la mu fàtte doon loo xam ne yow bu ko indi woon rek nga yokk xam-xam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la nag. Moo tax sens d'écoute lu am solo la. Journaliste bi gën a mën a animer débat bu riche mooy ki nga xam ne dafay déglu invité am. Waaw, waaye dañuy jàpp ne moom affaire bi bagarre la, débat politique wala débat bu mën a doon daal, meilleure façon bi ngay animer débat mooy sa invité nga jàppee ko adversaire boo xam ne da ngeen di bagarre. Waaw, nga defee nga di ko accélérer ay laaj ak di ko weddi, di ko contredire. Waaw, su boobaa bu yàggee day jaxasoo. Moo tax kon Yàlla ba mu nee wal asri innal insana la fi xusr, bu ca yemoon rek musibaam. Maa ngi giñ ci temps, ñu ne ko looy waat ci temps, mu ne nit ñi perte nañu, nit ñi daal nekkuñu ci dara. Waaye ba mu indee illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr, dane daal nit ñi ñi ci nekk ci lu am sens, nit ñi ñi xam seen warugar dëgg-dëgg mooy ñi gën a xam nan la ñuy jariñoo temps. Kon day mel ne Yàlla dana yéen doomu aadama yi, seen existence bala muy am sens ngeen xam valeuru temps, ngeen xam nan ngeen war a mën a jariñoo temps ci anam gu mucc ayib. Ñu ne ko waaw Yàlla, nan la ñuy xamee valeuru temps, nan la ñuy xamee, nan la ñuy wanee ne xam nañu nu ñuy jariñoo temps ci anam gu mucc ayib? Mu ne ni ngeen koy xamee day mooy lii may bëgg a tudd. Faawu seen xol bi ngeen duy ci ak ngëm. Ngëm googu nag ay wax du ca doy, waaye faawu ngeen wane ko ci jëf. Ni ngeen koy wane ci jëf mooy lépp loo xam ne soolixaat la, muy ay jëf yu sell, na doon seenum xëy, doon seenum ngont, ngeen di ca góorgóorlu, di jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi. Waaw, di safoo yu sell yi, jëf yu sell yi ngeen koy safoo, jëf yu salte yi ngeen koy seexlu. Waaw, waaye nag bala ngeen a xam valeuru temps itam, fawu ki ngeen nekkal, seen prochain, ngeen yéene ko lu baax li ngeen yéene seen bopp, ba képp koo xam ne seen xarit la, wala seen dëkkandoo la, wala seen mbokk la, wala ku leen di fréquenté la, na ngeen koy digal dëgg, di ko digal muñ, ngeen di dénkante dëgg, di dénkante muñ. Kon liy wane ne daal, liy wane ne xam ngeen valeuru temps dana feeñ ci seen xol, feeñ ci seeni jëf muy seeni cër, waaye feeñ ci seeni relation. Niñ koy feeñale ci xol bi mooy faawu xol bi ñu fexe ba mu am connexion ak Yàlla. Te pour mu am connexion ak Yàlla, paas bi ñuy jënd mooy paasu ngëm, dugal ko ca, dugal ko ca. Waaye ngëm nga itam doyul, ndax loo am am connexion itam te activé woo say données, doo connecté wu. Kon il faut ngeen activer données yi, muy lan? Ngëm gi faaw ngeen jëfe ko nag, di julli, di woor, di jàng alquran, di joxe azaka, di yërëmante seen biir, fonko àqi dëkkandoo. Lépp loo xam ne lu sell la ngeen safoo ko, lu salte la ngeen seexlu ko, waaye faaw mu feeñ ci seeni relation. Relation yi bu leen ànd ci jayante, di tàggoo, di jëwante, waaye na ngeen ànd ci dëgg. Koo àndal rek dee ko digal muy tënku ci dëggu ci ay waxam, ay jëfam, ay doxalinam. Waaye nag ginnaaw àdduna tey mu neex, ëllëg mu naqadi, tey mu yomb, ëllëg mu jafe. Kon koy àndal te bëgg ak dundam jag, dee ko dénk muñ. Kon mbokk yi, ki gën a texe, kiy dund ci bonheur, kiy dund dund gu neex dëgg dëgg dëgg, mooy ki nga xam ne day jariñoo temps ci fàggu yiwu Yàlla. Kooku mooy ki gën a muus ci doomu aadama yi, mooy ki gën a neexle ci doomu aadama yi. Ndax doomu aadama ñaara fi nekk de, li la war ak li la wër. Àdduna nag moo la wër, jaamu Yàlla moo la war. Boo nekkee ci li la wër nag ba fàtte li la war, bu ëllëgee yowmal qiyaam day yaay wor sa bopp. Waaw, boo nekkee ci li la war topp ko rek, maanaam boo nekkee ci li la wër muy àdduna topp ko ba àdduna tax nga bàyyi li la war te mooy jaamu Yàlla, bu ëllëgee yowmal qiyaam àdduna wor la. Ma waxaat ko, boo toppee li la wër bëgg lu ko neex ba mu jaral la nga bàyyi li la war, bu yowmal qiyaamee li la wëroon wor la. Looloo ci nekk. Kon nañu exploiter suñu temps ci ay jaamu Yàlla. Waaw, kon ki gën a dund, ki gën a neex la ci àdduna mooy ki nga xam ne day exploiter temps am ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla. Du sàggan guddi, du sàggan bëccëg, fu mu tollu daal ma ngay wër ngërëmu Yàlla rek. Léeg-léeg am ku wax xaritam ne ko man de yow laay wër. Waaw, waaye wër ba wër jeex daal mooy wër lu neex Yàlla ak lu koy gërëm loo, lu koy kontaan loo. Waaw, la ñuy jàngale ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon mag ña ne ndax bëgg ngeen ma? Ñu ne ko waaw, bëgg nañ la de. Sëriñ Tuubaa ne leen man de bëgguma leen. Ñu daal di jaaxle ne ko waaw, loolu nu muy demee, nu mu demee noonu? Sëriñ Tuubaa ne man bëgguma kudul Yàlla ak yonent bi. Waxin la. Waaw, bëgguma kudul Yàlla ak yonent bi mooy lépp lu ma jàpp ci yéen rek Yàllaa tax ak yonent bi. Waaw, ku ma ci wan cofeel itam, cofeel ga mooy dang maa wan lu neex Yàlla ak yonent bi. Waaye saa yoo bëggee contre lu neex Yàlla ak lu neex yonent bi rek, yow safatooma. Lu jara bàyyi xel la. Kon ki muus mooy ki nga xam ne day exploiter temps fan yépp ak bëccëg yépp ak guddi gi yépp. Saa yu yëngu bëccëg ma ngay yëngu ci lu koy may ngërëmul Yàlla, buy yëngu guddi itam ma ngay yëngu ca lu koy may ngërëmul Yàlla. Waaye ki perte dëgg mooy ki sànk dundam ci lu amul benn njariñ. Waaw, ki sànk dundam ci lu amul benn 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 njariñ, ndax loolu du ko mën a rattraper, du ko mën a dabaatal de. Waaw, te bala moo xam ne nekkutoon ci dara nag mu dem ba sukuraat teew, bu demee bay sukuraat rek dina réccu. Waaw, Yàlla ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mu ne ay ku fowe ak dundam bu yowmal qiyaamee dara munu koo dabaatal. Dundu gu ñu fowe fii ci àdduna, dundu gu ñu sàggane ci àdduna, kenn mënu koo dabaatal yowmal qiyaam. Waaw, ndax yowmal qiyaam mooy benn tribunal bu nga xam ne corruption amu fa. Tribunalu Yàlla ba corruption amu fa de. Boo yaakaaree ne Yàlla doom tiital na ko ba nga bëgg a jël sa doom jox ko Yàlla pour corrompre ko mu bañ laa mbugal, fekk na Yàlla doom tiitalu ko, ndax la nga am ci doom moo la ko jox. Boo yaakaaree ne alal ju bari lay doon, ay cartable, ay maleti xaalis, mallette d'argent, moom ngay jël jox ko Yàlla, corrompre ko mu man laa teggil mbugal, ndax nga sa bopp, ndax Yàlla alal du dara ci moom, te lu ci waaye am ba koy tiitaroo moo la ko jox. Waaw, ku ñu moyee ci yow Yàlla nga dese zéro, ku ñu moyee ci yow Yàlla nga demee zéro, néant, néant. Kon Yàlla lan nga koy wan ba mën a fàggu ngërëmam? Nekkul ci yaram, nekkul ci poche, nekkul ci compte banque, waaye mi ngi nekk ci dënn ba, tamay xol bu mucc ci mooy Yàlla, mucc ci bàkkaar, mucc ci bokkaale, mucc ci kéefër, mucc ci tooñ. Xol bu sell rek, xol bu rafet mbokk yi. Xol bu rafet nag day tënku ci ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi, di góorgóorlu ci liggéey ba mën a juboo ak Yàlla, jàmmoo ak mbindeef yi ci kaw ak njub. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu digal ñu koy jaamu ci waxtu yépp, waaye sax ci jaamu Yàlla yi ànd cee constance ba faatu ñëw. Nañu constant, nañu sax way deng ci jaamu Yàlla, bu ñu ci dara génne. Waaw, départ baax na, waaye arrivé ko ëpp solo. La ma waxoon ne di nga gis ku tëb tëbiinu waa aljanna, dal daliinu waa safara.
Di nga gis ku tëb tëbiinu waa safara, dal dalinu waa aljanna. Lu jara bàyyi xel la. Constance lu am solo la. Waaye am na ñoo xam ne tàmbali rek lañu man, waaye yeggale munuñ ci dara. Boo doon taxawal benn association wala ONG wala daayira wala GIE wala parti politique, ñépp lay wuyu si daanaka. Ñépp lay wuyu si parti politique yeeg yenn kuréelu politique yi, ni ñu koy waxee di sax, yenn mouvement yi. Laa ilaha illallah, booy organiser meeting de lancement, ñi lay wuyu si ak ay bëri. Ñépp nag gëm loola ne la adhéré nañ ci principe bi. Waaye bu yàggee nga gis ñu bëri bàyyi. Xoolal parti bu bees rek buy soog a juddu, ñu bëree bëri parti yeeg nekkoon dañ koy bàyyi ñëw bokk ca. Waaye bu fi yàggee rek la dal ñépp dal ko, ñu bëri bàyyi ko dem ca yeneen. Xoolal groupe WhatsApp yi rek, damay wax lu gën a terre à terre kay. Groupe WhatsApp buy soog a créé wu, nga gis gaa yi mel ne or lañ leen jox, kenn ku ne di ngal-ngal yi wax: "Ah, groupe bi kay moom, sama waa team, sama waa groupe, sama waa panel, maa ngi leen di béggee, di leen ziar. Moom kay nañ ko gën a jàpp rek di waxtaan. Ana ngeen génn leen." Mais dañuy dem ba si yàgg groupe ba ne tekk. Buy soog a créé nag, semaine bu njëkk bi moom, defe naa ne ku taaj añam sax ne añ bi ñor na, ku doomam di jooy sax nga ne sama doom ja yeewu na, ku yaayam yónni sax nga ne boutique ba laa dem, laay jëm nii jëndal sama yaay meew, lu ne lu ñor ak lu ñorul ñu wax ko ca groupe ba. Waaye bu demee ba am 15 jours wala un mois wala yooyu, kenn du ca waxati, groupe ba day wéet. Mooy lan? Doomu aadama yi mën nañoo commencé, mais yeggale moo leen të. Moo tax jaamu Yàlla itam dañ ci am constance. Waaw, ndax Yàlla waxul ne danga koy jaamu tey bàyyi ko suba, dane: "Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin." Jaamu Yàlla daal, ni ngay juddoo ba ni ngay faatoo, tool la bu amul wàcc. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Jaamu Yàlla tool la boo xam ne boo xasee ba xëy, amul wàcc dem añi de wala dem reeri, déedéet, moom danga ciy nekk ba faatu rek. Amul congé, amul férié, amul vacances, amul dara. Lu jara bàyyi xel la. Nekk ci ba faatu rek. Yàlla di ñu conscientiser ci importance su temps nag, di ñu ñaax ci ñu mën ko exploiter ci lu baax, waaye di ñu tere ak di ñu dawloo ci fowe temps. Fowe temps, léeg-léeg ñuy xas nit ne ko: "Yow de da ngay fowe sa xel mi." Waaye léeg-léeg itam day war nañ cee boole da ngay fowe sa waxtu, da ngay fowe sa jamono, da ngay fowe sa temps. Waaw, xam nga concept fowe sa xel lu xew la. Bu nit di xuloog nit ki: Yow da ngay fowe sa xel mi rek." Waaye kon léeg-léeg de war nañoo wax ne ko: "Yow de da ngay fowe sa jamono, da ngay fowe sa temps." Waaw, moo tax ku mel ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma am lum ñu nettali loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy teel a artu, di ñu teel a yee, di ñu teel a dawloo fowe suñu temps, fowe suñu jamono. Mooy lam ne woon: "Igtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ginaaka qabla faqrik, wa faraagaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mawtik." Rawahu alxaakim. Ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am kum doon waar, ma yem ca dégg ko mu koy wax kàddu yi, ne ko: "Na nga profité ci juróom yi balaa juróom a ñëw, ndax juróom lañ yu gàtt yoo xam ne saxuñu." Te dafa nekk juróom yoo xam ne cinq éléments yoo xam ne cinq choses yoo xam ne juróomi mbir yoo xam ne ngir seen safaan wuuti leen day yomb, ngir seen safaan, seen contraire wuuti leen day yomb. Waa ji ne ko: "Juróom yooyu yan la?" Mu ne: "Na nga profité ci sag ndaw, ci sag jeunesse, balaa màggete ñëw, ndax ak ndaw dafa gàtt, boo ko fowee rek, boo ak màgget di ñëw dalay bett, te loo di futoon ci ndaw ci lu baax rek, du ci bi nga màggetee nga koy mën a dabaatal à 100%, ndax doole day néew, xel wàññeeku." Kooku mooy benn bi ci juróom yi. Ñaareel bi mooy boo tollee ci sa wérgu yaram, nga xam ne wérgu yaram day ànd ak cawarte, kàttan, Na nga ci profité def ci lu baax balaa wéradee ñëw. Waaw, ndax ak wér saxut, da ngay wér tay, suba nga wéradi. Te li la rëcc nag ci bi ngay wér ci lu baax, du bi ngay lu la rëcc ci lu baax ci bi ngay wér, du bi ngay wéradi nga koy mën a dabaatal, ndax ba nga wéree nga gënoon a am kàttan ak cawarte ci bi nga wéradee. Muy ñaar. Ñetteel bi nee na sa alal ji, bi ngay am koom-koom, di am alal, Yàlla ma ne la gan nga riche lool, na nga profité jaamu Yàlla ci sa alal bala ngaa dem ba ñàkk di la dab, balaa ak ñàkk ñëw. Ndax li ñu tuddee œuvre sociale, œuvre caritative, muy dimbale nit ñi ci lu baax, dimbale nit ñi ci wutal leen liggéey, wutal leen lu ñu lekk wala lu ñu naan wala lu ñu sol, loolu day ki am alal moo ko dàq ki ñàkk. Kon loo ci defutoon ci bi ngay am, du ci bi nga ñàkkee nga koy mën a rattraper wala nga koy mën a dabaatal. Muy ñett. Ñeenteel bi mooy bi ngay amuk jot, gaawal def ci lu baax bala ngay ñàkk. Léeg-léeg ñu jël la di la gardeloo ak kër, di la ci fay weer, nga am jot lool, dend ak ab ustaaz, mënoona jàng ci moom, nga sàggane ko, jàngoo jàngoo bañ jële la ca kër ga, yóbbu la foo xam ne nag da ngay roñ ay birig suba, roñ birig ngoon, jaxase ciment wala yenn ay saako, amatoo temps ba nga naan: "Ay waay waay waay, moo ne day man ku mënoon a xam fiq laa, ku mënoon a ay ci Alquran laa, ndax ustaas boobu de dëkkoon naag moom lu mat 10 at yoo xam ne mooma daan wettili guddeeg bëccëg." Kooku ak jotam da koo jëriñoo wut. Mooy ñeent. Bari na exemple yuñ ci mën a joxe nag, mais dañuy doyloo boobu rek. Waaye bi ngay dund itam, nang ci profité balaa deewa ñëw, balaa deewa ñëw, ndax loo deful ci kaw suuf rek mënoo koo dabaatal ci biir suuf, biir bàmmeel. Kon mbokk yi, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñu ci yeeyee gu am solo goo xam ne ñoo ko war a déglu, jéem koo faram-fàcce, jéem koo jariñoo. Mbokk yi, ginnaaw ñun ñëpp nag danañu rendre compte Yàlla ki suñu temps bi, ci lan lañ ko passé, ci lan lañ ko jeexale, ci lan lañ sànke suñu waxtu. Ah, kon nag nañu gën a bàyyi xel bu baax a baax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñuy jàngal. Moom Yàlla wax loo na ko te teel naa wax, te ay waxam leer na. Dafa wax ne ci li ñu nangoo ci Ibnu Mas'ud, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Laa tazulu qadamu bni aadama yawma alqiyamati min indi rabbihi xatta yus'ala an xams: an umrihi fima afnaah, wa an shababihi fima ablaah, wa maalihi min ayna iktasabah wa fima anfaqah, wa maada amila fima alima, wa maada amila fima alima." Rawahu Tirmidi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yowmal xiyaamee, bu jaam bi taxawee ci kanamu Yàlla, bala muy bouger mètre, bala muy bouger mètre, Yàlla dina ko laaj juróomi mbir yii. Juróomi mbir yi nag, ku jàkkaarloog Yàlla ba koy rendre compte, ba mu lay auditer, juróomi mbir yi bu mu la ci laaj, di nga ci indi réponse bu satisfaisante, di nga ko tontu tontu bu leer naññ. Boo ko tontuwul tontu bu leer naññ rek, yow doo mucc. Waaye boo ko tontoo tontu bu leer naññ ci juróomi question yi, yow moom sa àjjana day yomb. Lim lay njëkk laaj mooy sa dund gi, ci loo ko jeexale, ndax ci lu baax nga ko jeexale wala safaan ba. Boo ko jeexalee ci lu baax, texee taxaw na. Boo ko jeexalee ci safaan ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaareelu laaj bi mooy sa jeunesse gi, sa ndaw gi, ci loo ko paasee, ci loo ko jeexale ba màgget, ndax ci lu baax la wala safaan la. Bu baaxee nga mucc, bu nekkee ci safaan nag, la cay tege, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñetteelu laaj bi mooy sa alal, foo ko jëlee. Bu fekkee fi nga ko jëlee lew na, nga mucc. Bu lewut nag, tuskare daal di taxaw. Ñeenteelu laaj bi mooy alal ji, foo ko dugal. Bu fekkee fi nga ko dugal, fi nga ko doon dépensé, lu baax la, nga mucc. Bu baaxul nag, musiba daal di taxaw. Ñeenti laaj, mu des benn laaj. Beneen laaj bi muy bu mujj bi, muy sa xam-xam bi, ndax jëfe nga ko wala déet. Xam-xam moom day digle lu baax, di tere safaan. Waaye yow mi ko jàng nag, waroo yore jikkoy téere.
Waroo yore jikkoy téere, ndax téere moom kenn digalu ko, kenn terewu ko. Waaye yow mi ko jàng, ginnaaw dañ laa digal, tere la, liñ la digal na nga góorgóorlu ci defe, def ko, jëfe ko. Liñ la tere na nga góorgóorlu ci bàyyi ko. Bu ko defee nag, Yàlla laaj la ne la: waaw, ndax sa xam-xam bi moom, lañ la ca digaloon ndax jëfe nga ko? Lañ la ca tere woon ndax bàyyi nga ko? Boo ca tontoo lu dal xel, lu leer naññi, daa di mucc. Waaye boo ca tontoo lu nax rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal la cay tege. Mbokk yi, kon doomu aadama am na ay chance, waaye ndax exploité na ko? Waaw, doomu aadama bokk na ci chance yi ko Yàlla may, occasion yi ko Yàlla may ngir mu war koo mën a exploité, mu jëral ko texe, occasion wu waxtu wala ak jot, ak jot. Waaw, lu jarab bàyyi xel la. Ku Yàlla may jot gu ànd ak wir, ubbil na la opportunité wu jaamu Yàlla de. Waaw, ba xam nag danga koy jëfandikoo, danga koy exploité ci lu baax mën a texe, wala nga exploité ko, wala nga sàggane ko, def ci ay musiba ak i njombute, ak i njombute, daa di perte. Ay njombute mooy lu jagut, lu baaxut. Waaw, Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane: nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaas, alsixatu walfaraag. Waaw, nee na am na ñaari xéewal yoo xam ne doomu aadama yu bëree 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 bëri, ñàkk guñ ko ñàkk jariñoo na mu ware moo leen di jural musiba ëllëg. Ñu ne ko yen ak yen la, wala ban ak ban la? Mu ne benn bi mooy ak wér, bu ñaareel bi mooy ak jot. Xam nga dañuy faral di wax ne am ko te réere ko, ñàkk ko te xam ko saxa ko gën. Nit dina am xéewal, waaye réere gu mu réere xéewal ga mooy tax ba du ko jariñoo. Waaw, ci misaal tey boo jëloon téléphone smartphone buy jar 50 000 francs, wala nga jël iPhone buy jar 500 000 francs wala 1 million, nga jox ko xale buy nàmp, xale booba day munu caa woote, munu caa wuyu, munu caa connecté wu. Man nga ko woo jox rek mu commencé di ko sex, di seex téléphone ba, wala nga jox ko ko rek mu daal di koy sànni, wala nga jox ko ko rek mu tàbbal ko cim ndox. Moo ne la nga ko jox de xéewal la, waaye jariñoo wu ko ndax dafa xamul nu mu koy jariñoo. Kon ndeke temps ak jot xéewal la, ak wér gu yaram xéewal la, waaye yellante woon ak ki ñu jox xéewaluk jot mu xam nu mu ko war a jariñoo, yellante woon ak ki ñu jox xéewaluk santé muy wér gu yaram mu xam nu mu koy jariñoo. Waaye ku xam nu muy jariñoo ñaar yii de, ëllëg da nga mucc, waaye ku ko xamul rek ëllëg da nga sonn lool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daa di wax ne ñaar yii de, muy wér gu yaram akuk jot, xéewal gu ko gën a màgg ci doomu aadama gisuma ko. Waaye nag ñi ko réere moo bari, ñi xam seen valeur ñi wala ñi ñàkk xam seen valeur moo bari. Waaw, kon mbokk yi, ñu gën a bàyyiwaat xel yëf yi. Waaw, xadis boobu Buxaari moo ko solo. Mbokk yi, mën nañ leen a jox ay exemple yu bëree bëri yuy wane ne temps bu ko nit ki jariñoo nam ko war a jariñoo rek, dana ko jural koomum àdduna, jural ko texeeg àllaaxira. Xool leen ci jamonoy coronavirus bi, bi muy soog a dugg si, contexte Covid bi ànd ak concept restez chez vous. Dégg ngeen wax bi, contexte Covid bi lu mu àndaloon, concept restez chez vous, toog leen seeni kër. Am na ñoo xam ne toog ga dey toog gu ñàkk njariñ la, ndax dañ koo tooge nelaw rek, tëdd ko jóg, lekk ak naan. Waaye am na ñoo xam ne ba ñu toogee seen kër, jëfandikoo nañ seen xel ba taxawal ay entreprise yoo xam ne bu njëkk ay jàmbur ñoo leen employé woon, liggéeyloo leen, di leen yilif. Tey jii ñoo yilif seen bopp. Te lu leen ko may mooy ca jamonoy corona ba, bañ leen waxee toog leen seen kër, dañoo ne toog gii daal du doon toogu pertement. Ñiy jaare ci taxawal seeni poulailler, ñeneen ña jaare ca taxawal seeni tool, Ñeneen ña jaare ca ubbi seen boutique. Waaw mbokk yi, moo tax temps lu ama am solo la. Ca jamonoy corona ba ak concept restez chez vous, ci la ñu bëri gën a am conscience ci les métiers numériques, ndax lu bëree bëri ñu ngi ko doon jëflante ci téléphone yi, ci digital yi. Vente en ligne yi gën a dox, yenn cérémonie visioconférence yi gën a dox, ak live yi nga xam ne da nga doon am conférence, war a dajale ay mbooloo yu bëree bëree bëri, nga fexe ba di koy jàllale en direct ci YouTube bi wala Facebook bi wala beneen plateforme ci plateforme digitale bi. Ñu xam ne ndeke suñ téléphone yii kat ndeke nekkul outil d'amusement, waaye ndeke entreprise la, moyen de création d'entreprise la. Defe naa ne toujours ñuy wax ne le numérique peut être une solution pour lutter contre le chômage des jeunes, wala le numérique peut participer à la réduction du chômage des jeunes. Téléphone yi, bu leen yaakaar ne wooteeg wuyoo connexion rek di connecté wu ci la yem ak di snap, waaye ndeke mën nga cee jaare ba doon millionnaire wala milliardaire ci boo jéemee gëstu rek les métiers numériques, les métiers du numérique. Waaw, jéem a gëstu branché caaju multimédia ba, marketing digital ba, communauté management ba. Sama xel dem na ki sama gaay les bawolistes, ndeysaan. Waaw, kon mbokk yi, nañu gën a bàyyi xel loolu, xam ne ëllëg yowmal qiyaam daal suñu dund gi, bu dee at la, bu dee weer la, bu dee ay at yu bari la, Yàlla dinañu laaj ci luñ ko jeexale. Mbokk yi, moo tax boroom xam-xam yu njëkk yi ak nitu Yàlla yu njëkk yi ak ñoo xamoon valeur u temps. Ibnul Qayyim rahimahullah dane: idaatul waqti ashaddu min al mawti, li anna idaata al waqti taqta'uka an illahi wa daari al axira, wal mawtu yaqta'uka an saatin, ah, wal mawtu yaqta'uka an dunya wa ahliha. Waaw kay, Ibnul Qayyim dani: idaatul waqti ashaddu min al mawti, li anna idaata al waqti taqta'uka an illahi wa daari al axira, wal mawtu yaqta'uka an dunya wa ahliha. Nee na sànq waxtu, dee saxa ko tane. Ñoo ne ko lu tax? Mu ne ndax boo sànkee waxtu, li tax ma ne moo gën a diis dee mooy sa connexion ak Yàlla day dakk, sa connexion ak alaxira day dakk, sa relation ak Yàlla day am rupture. Waaye bu fekkee da ngaa faatu nag, sa relation ak àdduna, sa relation ak waa àdduna mooy am rupture rek, waaye teewul sa relation ak Yàlla ak alaxira ma ngay continuer ba léegi. Moo tax sànq temps luy rompre say relation ak Yàlla, di ko suspendre, loolu moo gën a grave ci loo xam ne sa relation ak àdduna rek lay dakk, lay dagg. Waaw, moo tax sànq temps daf lay indil sa digganteeg Yàlla dakk. Bu dakkul itam day dakkandi, waaye faatu moom sa digganteeg àdduna rek lay arrêté, sa digganteeg nit ñi rek lay arrêté, jeex na. Mbokk yi, kon àdduna ak alaxira, alaxira du moroomu àdduna. Moo tax njàqare ak tiit ak mettit woo mën a dund ci àdduna, nanga ko muñ rek te jaamu Yàlla, nekk ci say mission rek. Waaw, doomu aadama munta dund éternellement, waaye mën naa dund utilement. Moo tax bul jéem a tendre à vivre éternellement, waaye del tendre à vivre utilement. Dund gu am njariñ moo mën a nekk, waaye dund gu sax munul nekk. Te dund gu am njariñ mooy bàyyi fi lu ñuy jariñoo, jëf loo xam ne boo ñibbee Yàlla du la jéppi, Yàlla du la jéppi. Lu am solo la.
Waay waay mbokk yi, àdduna bu doon miliyaari at la wala junniy miliyaari at, matul ca Yàlla benn waxtu. Waaw. Àdduna fa mu commencé bis ba ca njëkk ba bis ba cay mujj, fa mu commencé ba fa muy yem, matul waxtu ca Yàlla. Waaw. Kon nag mbokk yi, loo fi dund rek nga war koo mën a muñ te xam ne boo ko muñee Yàlla fay la àllaaxira ju neex. Bari na ku noos tey, ëllëg noosu tayam gii ci àdduna mbugalum àllaaxira la koy jural. Bari na koo yërëm fii ndax mbubbam mu tilim, poosam bu oyof, këram gu yërëmtalu, te ëllëg yawmal qiyaam ñépp a koy ñee. Ku sañoon xamanteeg moom ndax ndeke nekkoon na koo xam ne egg na ca Yàlla, Yàlla fonk na ko fonkel goo xam ne ku ko teral fii ci àdduna rek tedd àllaaxira. Waaye ñu bari nag dañu koy réere. Mbokk yi, ki gën a am bénéfice ci àddunaam, ki gën a raw ay moroomam ci àddunaam, ki ëppu demin, ki gënu demin ci àdduna mooy ki nga xam ne waxtoom da koy jariñoo ci lu koy jural texeg àllaaxira. Waaye am na ñoo xam ne nag mën nañoo jariñoo waxtu. Waa damay teel a xëy, damay yeex a wàcc. Waaw, ndax jamono ji moom bopp sa bopp fi xew, boo liggéeyul da ngay wayadi. Waaw, fii kenn dimbuleetul kenn, ñi la gën a jege sax seen bopp lañ fi nekk. Yow say ambition moom gàtt na di, ndax yow yaa ngi ko yemale ci àdduna. Yow yaa ngi liggéey di teel a xëy di yéex a wàcc, fekk sa ambition mooy kër gu rafet, oto bu rafet, col gu rafet, am ay soxna, am ay doom, teral leen. Waaw, léegi naka nga def ak yowmal qiyaam nag? Am na ci ñoo xam ne dañ ciy egg sax ba buñ la employé ci seeni boutique wala seen entreprise wala seen service, boo bëggee julli ñu ne la doo julli de, ndax julli baax na lool, waaye dimbale jaam ñi, joxe ñama ko gën, te sama liggéey bi ci laay amee lu ma joxew ñam. Kooku ambition gàtt na de mbokk yi. Moo tax jariñoo temps dëgg-dëgg day am équilibre nag. Il faut nga liggéey ci sa temps lu lay jural tekkik àdduna ak lu lay jural texeek alaaxira. Ndax boo yemee ci tekkik àdduna kase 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 kase, ah su boobaa de yaa ngi ci pertement. Waaye boo yemee ci ibaadaat yi, jaamu Yàlla yi kase, da nga nuroo ki nga xam ne daan nekk ca jàkka yi rek, buñ jullee képp kuy julli si fa nga koy fekk, kuy ñibbi fa nga koy bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, yow saa yu ñëwee ci jàkka ji fekk la fi, kuy dem bàyyi la fi, luy sa liggéey? Mu ne xanaa jaamu Yàlla rek. Mu ne ko waaw, yow ku lay jox looy lekk ak looy naan ak looy sol? Mu ne ko xanaa sama benn frère. Mu ne ko sa frère boobu di liggéey di la jox looy lekk ak looy naan ak looy sol moo la gën fuuf. Kon yëf yi il faut nga liggéeyal ñaar yi pour équilibre mën a am. Booy jaamu Yàlla nga farlu ca, booy liggéey itam nga farlu ca, ndax àdduna saxul. Waaw, àdduna du kër waaye ker la, ker la. Àdduna du kër waaye ker la. Lu jara bàyyi xel la, dina leer. Dañuy jëlee ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mankibi fa qaal: kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bis mu téye sama mbagg ne ma: Abdullah, ndax bëgg ngaa mucc ëllëg yawmal qiyaam? Mu ne ko loolu rekk ma tee nelaw. Mu ne ko kon nag na nga bañ a jël sa yitte yépp yemale ko ci àdduna, waaye na nga sóoraale àllaaxira lu ëpp li ngay sóoraale àdduna, ba àdduna bi sax danga koy jàppe foo wàcc escale rek di noppalu. Kon àdduna boo fi nekkee nang fi nekkee ni kuy tukki rek ba yam ci ker war a noppalu. Bu bëggee jël tempsam bi yépp def ko ca ker ga, aw yoonam dina yeex. Li ko taxoon a jóg sax mën naa am du ko am, ndax ma ngay tardeel boppam. Kon na nga nekk ci àdduna ba mel ne kiy tukki, dox ba sonn, gis garab gu sedd mu tëddi noppalu. Na nga ko jàppe noonu. Moo tax ndeysaan Ibnu Umar ku dégg li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon la, daana ca def commentaire bu am solo, mooy lam daan wax ne: ida amsayta fala tantadiri sabaxa wa ida asbaxta fala tantadiri almasaa wa xud min sixatika li maradik Wa min xayaatika li mawtik. Ibnu Umar nee na ginnaaw nii la àdduna ñàkke solo, moom day xam naa ku fi jant bu sox fekk, waroo sóoraale ne buy fenkaat dina la fi fekk. Danga war a jàpp ne sax mën ngaa faatu ci diggante bi. Ku fi jant bu so fekk, waroo sóoraale mukk ne buy fenkaat dina la fi fekk. Waaye ku fi jant buy fenk fekk itam, waroo sóoraale mukk ne buy so dina la fi fekk. La Sëriñ Tuubaa waxoon mag ña ne leen: "Ndax yéen a ngi sóoraale faatu?" Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne: "Ana nu ngeen koy sóoraale? Ana nu ngeen koy waajale?" Ñu ne ko: "Mbàkke, dañuy foog ne daal jant bu fenk buy sox duñu fi fekk, jant bu sox buy fenk dinañu fi fekk, duñu fi fekk. Jant buy fenk, jant bu fenk buy sox duñu fi fekk, jant bu sox buy fenkaat duñu fi fekk." Sëriñ Tuubaa gën a yéegal niveau bi ne leen: "Yéen bu ngeen di waajalee noonu dee, dee dina leen bett de. Kon de yéen foogoon naa ne mën ngeen a waajal dee, waaye seenug mën a waajal des na de." Ñu ne ko: "Kon Mbàkke, ana mooy ana gan anam ci la ñuy waajale dee? Ana kan moo dàq waajal dee?" Sëriñ Tuubaa ne leen: "Waajal dee dëgg daal mooy noyyi gu génn, noyyi gu génn ngeen jàpp ne ganeen du duggaat, noyyi gu dugg ngeen jàpp ne ganeen du génnaat." Xoolal yooyu déggin, mbokk yi. Moo tax Ibnu Abbas wala Ibnu Umar radiallahu anhuma ne boo xëyee jàppal ne ngoon du la fa fekk, waaye boo gontee jàppal ne suba du la fi fekk. Noonu mooy mën a waajal faatu. Kon su boobaa di nga góorgóorlu ci waajal lu lay rawale ëllëg, waaye di nga góorgóorlu ci jëf looy jariñoo fii de. Ndax liggéey mooy tax nga mën a am wërsëg wu lew, mooy tax ngay dunde lu lew, di dundal sa njaboot ci lu lew. Lu jara bàyyi xel la. Waaw. Waaye Ibnu Umar nee na: "Waxud min sixatika li maradik." Booy liggéey, booy dund di wér, booy wér na nga farlu liggéey loo xam ne soo feebaree ba tëdd dinga ci mën a faju, man ciy dund. Waaye itam nang ci jaamu Yàlla loo xam ne soo demoon ba wéradi, tuyaaba ja du gaaw a dakk. Ndax dañuy wax ne boo nekkee ci wér di jaamu Yàlla, Yàlla am na yërmande ju tol ne boo wéradee say jaamu Yàlla wàññeeku, Yàlla xam ne dëgg-dëgg sa jaamu Yàlla yi wàññeeku ajul ci sa coobare, waaye ñàkk a man rek, ñàkk a sawar rek moo la ko yóbbee. Su boobaa jaamu Yàlla ya nga daan def ca ba nga sawaree, ba nga wéree, ak wéradi dox sa digganteeg def ko, ak sawara di dox sa digganteeg def ko, du tee Yàlla day wéyal tuyaaba ja ba léegi. Yàlla kenn munta natt ak mbaaxam. Mu ne itam moom Ibnu Umar, booy dund na nga sóoraale faatu, na nga liggéey ba liggéeyal loo xam ne boo faatoo dina la jariñ ci zahir ak baatin, ci àdduna ak alaxira nag. Mbokk yi, ana Njuga Kebe, kañ la génn àdduna? Waaye bis bu set nga dégg ñu naan la ay immeuble Kabeek Kebeek, building Kebeek, yeneen ay njariñ yoo xam ne doomu aadama yaa ngi koy jariñoo. Ana Jili Mbay, kañ la génn àdduna? Hôpitaux yi mu taxawaloon, école yi mu taxawaloon, tali yi mu taxawaloon ak yeneen ak yeneen yu ma xamul, ba léegi ñu ngi koy jariñoo. Loolu sens de responsabilité dëgg la. Min xayaatika li mawtik. Waaw, mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe misaal bu rëy rëy ci na mu jàppe woon àdduna ak na mu ko woye fale woon, ca waxam ju rëy jama waxoon ne: "Maa lii wa maa li dunya, maa ana fi dunya illa ka raakibin istadalla taxta shajaratin thumma raaxa wa tarakaha." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man ak ni ma jegee Yàlla, ak ni ma mel ci Yàlla, ak ni ma Yàlla doyloo tànn ma ba def ma ndawam, ma nekk intermédiaire ci digganteem ak jaam ñi, dëgg-dëgg man ku ma fekk may dawal àdduna nga war maa yedd. Ku ma fekk may dawal àdduna rek, àdduna tiital ma ba may dang-dangi di topp ci àdduna, kon day nga xam ne wàcc naa sama ànd de. Waaw, mu ne waaye àdduna dara safuma ci. Àdduna daal ni ma ko jàppe mooy comme kuy tukki rek, war a dox ay kilomètre kilomètre, may dox ba sonn, yem ci garab gu sedd rek, ma ne naa fi tëdd noppaloo ndi.
Kon temps bi may def ci àdduna, muy yàgg ak muy yàggadi, muy bëreeg muy néew, maa ngi ko jàppe ni rek kii tukki, temps bi muy am ca garab gu sedd googa di noppalu, xam ngeen ne temps bu gàtt lay doon, ndax su fa bëggee def temps am yépp, yoonam dina yeex, te su boobaa la ko taxoon a jóg dina gàllankooru. Waaw, mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu Tirmidi moo ko solo. Kon nag nañu xool li des ci suñu dund, ñu jéem ko rafetal. Te mbokk yi, ku bëgg a raw ëllëg, ku bëgg a xam nooy jariñoo temps, wala ku bëgg a mën a jariñoo temps, faw doo xeeb dara, faw nga am yitte ba doo xeeb lenn ci aw yiiw. Ñay xeex nga leen di àtte, bu ko xeeb. La nga romb ci wàllu paaka buy jamaate nga toppale ko, bu ko xeeb. Ëkk gu mën a gaañaate, bu ko xeeb. Ay birig yu nekk ci diggu yoon, bu ko xeeb. Silmaxa bi nga xam ne moo soxla ku ko ommat, nga wommat ko ba teg ko ci yoon wu mucc ayib, bu ko xeeb. Yooyu yëpp yoo am njariñ la, doo xeeb dara de. Waaw, occasion bu taxaw ci yow nekk occasion yiw rek, danga ko exploité. La ma waxoon ca jaaykatu luuma ba, jula, waaw, jula yi, jula moom fu mu déggeb luuma dina fa dem, ndax lan? Kaañ ba mu fay jële. Am déet? Waaw, mbokk yi, ku ñuy wax Fudayl Ibnu Iyaad, moom philosophe dëgg la, saa yu waxee mu jur njariñ. Fudayl dafa wax ak benn waay ne ko: kam anta wala kam atat alayka? Kam atat alayka, waxin la, mooy ñaata at nga am? Quel est ton âge? Mu ne ko: kam atat alayka? Qaala: 60 sanatan. Waa ji moo tontu ne ko: 60 sanatan. Kon Fudayl ibn Iyaad moo laaj benn waaye ne ko: kam atat alayka? Waa ji tontu ko ne ko: 60 sanatan. Qaala: fa anta mundu 60 sanatan tasiru ila rabbika yushiku an tablugha. Fa qaala arrajulu: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fa qaala alfudaylu: atacrifu tafsirah? Taqulu ana lillahi abdun wa ilayhi raji'un. Faman calima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji'un falya'lam annahu mawqufun. Wa man calima annahu mawqufun falya'lam annahu mas'ul. Wa man calima annahu mas'ulun falyu'idda lissu'ali jawaaba. Fa qaala arrajul: fama alxiila? Qaala: yasira. Qaala: ma hiya? Qaala: tuxsinu fi ma baqiya yughfar laka ma mada. Kon nag fa innaka in asa'ta fi ma baqiya uxidta bima mada wa bima baqiya. Mbokk yi, lii la ñuy tëjee. Fudayl Ibnu Iyaad dafa laaj waaja, dafa laaj benn waaye ne ko: ñaata at nga am? Mu ne ko: am naa 60 ans, am naa 60 at. Mu ne ko: kon yow moom yàgg ngaa dox di, sa tukki bi moom yàgg ngaa dox di, kon lu ma 60 ans ngi nii, 60 at a ngi nii ngay dox jëm ca Yàlla. Kon de yow li la tee egg ca Yàlla bareetul nag. Kuy tukki jëm ci Yàlla te lu mat 60 at a ngi nii ngay dox tëwa bàyyi, jàppal na de jege Yàlla, jege egg nga gën a jege, maanaam fa nga jëm nga gën a jege ci fi nga jóge. Kuy tukki jëm ci Yàlla te 60 at a ngi nii ngay dox, dëgg-dëgg fa nga jëm nga gën a jege ci fi nga jóge. Ndeysaan, waa ji ne ko: hii, yow de tiital nga ma, kon de yow yaa ngi may tàgge xaat te faatooguma. Fudaylu wax waa ji ne ko: ndax xam nga dëgg-dëgg li ma la wax, sens bi? Est-ce que mën nga décortiquer dëgg-dëgg li ma la wax? Li ma la wax, ndax yaa ngi koy dégg? Déggoo ma de. Ginnaaw nag déggoo ma, dinaa la gën a leeral. Mu ne ko: ba léegi maa ngi lay déglu. Mu ne ko: li nga ma bëgg a wax daal mooy man jaamu bi Yàlla laa, ci Yàlla laa jóge te ci Yàlla laay dellu. Ndax Fudayl dafa wax waa ji ne ko: ataarifu tafsira? Waaw. Mu ne ko: ndax li ma la wax yow dégg nga ma? Daa mel ne déggoo ma de. Boo ma déggul nag naa la leeral. Ne ko: yow daal li nga war a wax mooy man daal jaamu bi Yàlla laa, ci Yàlla laa jóge te Ci Yàlla laay dellu. Ku jóge ca Yàlla te xam xel ne faw ci Yàlla lay dellu, li ko war nag mooy na xam ne bu delloo ca Yàlla du fa delloog loxoy neen, waaye faw Yàlla taxawal ko, war koo auditer, war koo évaluer. Te képp koo xam ne xam nga xel ne faw Yàlla taxawal la, nga war koo rendre compte. Ah, boo koy rendre compte nag, question réponse lay doon, laaj ak tontu. Te ko xam xel ne Yàlla dina ko laaj nag, faw nga tontu ko. Amul li xew ci àdduna de, jéggal leen ma kàddu gi, miinuma mbooloo, man de damaa xaw a tële wax, waaye Yàlla ku mu taxawal di la laaj, faawu nga tontu ko. Kon nag ku Yàlla yi taxawal di la laaj te faawu nga tontu ko, naka pexe? Luy sa pexe? Moom Fudaylu mu ne pexe bi yomb na. Pexe mi daal mooy sa dund gi yépp na nga fexe ba paase ko ci lu baax, na nga fexe ba paase ko ci luy gërëm loo Yàlla, lu lay jural ngërëmul Yàlla. Soo amee lenn loo ci sànk ci lu bon, lenn loo sànk ci sa dund ci safaan, nga fexe ba li des na rafet. Maanaam su fekkee dund nga 20 at yoo xam ne mooy nga ci Yàlla lu bari, wala 30 at wala 40 at, na nga fexe ba li la dese moom nga jekkal toogaayin, nga jekkal toogin, soppiw doxin, fas yéenee takko ci lu baax nag, bàyyi lu bon. Li Sëriñ Tuubaa waxoon ne doomu aadama bu am xëyam rafetul, mu war a fas jom ca ngontuma. Ñu ne ko Mbàkke, lu dim xëy? Mu ne am xëy moo di ndaw, ak ndaw li ci ëpp du mën a rafet ndax jëfi ndaw ji. Am ngont nag mooy li ko dale 50 at jëm kaw. Kon sooy dund, mbokk yi, sooy dund laa wax. Kon mbokk yi, sooy dund, dund fi lu mat 50 at, mu leer la nàññ, nga xam xel ne 50 at yi daal li ci ëpp rafetul. Fexeel ba li la fi desewaat, moo xam 10 at la wala 5 at la wala 20 at la wala 30 at la wala 40 at wala nu mu mën a toll, wala bu dee koy dund 100 at, 50 at ya ca des, waaye nang ci dabaatal, nang ci jéem a soppeeku nag, def ci lu baax lu lay jariñ ëllëg. Lool yi la Fudayl ibn Iyaad jàngale. Waaw, tuxsinu fiima baqiya yughfar laka ma mada. Bu fekkee daal sëg dund li ci weesu ay njuumte da cee bari, ay rëq-rëq bari ci, fexeel ba li nga dëgmal nga jéem koo rafetal. Li nga dëgmal nga jéem koo rafetal, jéem cee jaamu Yàlla, jéem cee góorgóorlu. Soo góorgóorloo ci li des rek, la weesu woon te ñaaw, Yàlla mën na la koo jéggal. La weesu woon te ñaaw, Yàlla mën na la koo jéggal. Waaye su fekkee nag li des danga koy ñaawal, ah, su boobaa day la weesu woon ak la des lépp la la Yàlla di toppe. La weesu woon ak la des, maanaam yaa ngi dund di dund ba am 50 at jëm kaw, waaye tey nga dàqa dem ca baar bay naan, tey nga dàqa dem ca boîte de nuit ya, tey nga dàqa cokkaas xale yi, tey nga dàqa agressé ay nit, tey nga dàq sàcc, tey nga dàq jëw, tey nga dàq rambaaj. Su boobaa nag Yàlla dina la toppe li weesu woon, toppe la li des. Kon mbokk yi, temps wa ngoog. Maa ngi koy wax ci jamono ji nga xam ne contexte politique bi contexte bu xaw a doy waar la, diggante violence yeeg émeute yeeg insurrection yeeg trouble à l'ordre public yi. May leen tey ngeen a tey mbokk yi, lii temps la de, temps la, rawatina ñi nga xam ne ñooy toj, di jéem a saccager, di jéem a taal ay pneu, di jéem a détruire ay biens publics ngir diw laa faral, ki nekk ci opposition bi laa faral wala ki nekk ci pouvoir bi. May leen tey ngeen a farag réew mi rek moo gën de, ndax ki nga faral muy leader politique bi ngay xeexal, moo xam opposant la wala au pouvoir la nekk, ak dundam lu mu gàtt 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 am na 40 at moom. Yow mi soog a am nag 15 at, 20 at, gën jaa bari amagoo sax 30 at. Boroom 40 at yi ak 50 at yi ak 60 at ya wala lu ko ëpp di la xeexloo, moom de gën na loo demin, ndax lu bari ci dundam neex na. Yow mi ngi soog a commencé sa dund nag, Ki neexal dundam ba noppi, bu la bëggee jariñoo, naxal sag dund, yow amoo xel de. Kon politique buñ ciy xeex, ay carte lañuy xeexe. Yow fexeel ba am sa carte d'identité rek, am sa carte électeur. Ah, bu ko defee, bu ñu demee ba jour élection yi, nga exprimer sa volonté. Bu dee ki fi nekkoon nga fi bëgg a bàyyi, nga bàyyi ko fi. Bu fekkee da nga ko fee bëgg a jëlee, nga wane ko ci sa suffrage, ni ngay exprimer say suffrage, ci ni ngay voter. Mais du xeex, du xuloo. Waaw, waaye ñi nekk ci espace politique bi itam, nañu gën a pacifier espace bi, parce que bokk na ci li gën a indi yëf yi nag absence su débat politique. Débat politique, fu mu amee absence rek, fu mu absenté, maanaam fu mu teewul, émotion moo koy wuutu. Te émotion nag mooy jur ay émeute ak i violence ak i insurrection wala trouble à l'ordre public. Amul benn leader politique boo xam ne war ngaa lancer appel bu jëm ci, wala ngay joxe benn mot d'ordre buy jëm ci violence. Wërta mën a am, dara jaru ko. Du ci opposition bi, du ci pouvoir bi. Nañu bàyyi xel te fexe ba bàyyi fi génération boo xam ne seen xel dina dal. Nañ leen fi bàyyi loo xam ne, mais bu ñu tojee boutique yi, toj service yi, toj entreprise yi, mais génération bi ñëw, lu ñu dundee, lu ñuy jagale seenu dund, lu jar a bàyyi xel la. Débat d'idées ci la ñuy politique, mais du ay xasante ak jugement de valeur. Débat politique jarul di tuddal nit ndeyam wala baayam, sa baay fi defoon nangam, sa ndey nangam, yooyu baaxul. Yooyu yëpp ci ñàkk xam valeur u temps la, ci faillir sa mission lay dugg. Mbokk yi, dinaa ci ñëwaat. Taxawandi fii rek di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.